Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa mboolem As-Samadiyya, maa ngi ziar ñëpp. Ousmane Cissé la, maa ngi ziar Cheikh Abdou Samad, di ñaan suñu borom taxawoo ko te yéene yi nga xam ne am na ko ci mbindeef yëpp, am ko ci taalibe yi, suñu borom defal ko te ñu ànd ko moom. Di nuyu it mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir di indi ay njëriñ ci wàllu xam-xam yi aju ci wàllu diina ak yi aju ci wàllu àddina it, rawatina yi aju ci wàllu wér-gu-yaram, rawatina it ñi wax ci wàllu suñu gàncaxu réew mi, ci wàllu ay njëriñam yoo xam ne it xëy na fekkoon nañ ay mag ñi daan ko jëfandikoo, wala sax ci ay gëstu yoo xam ne wéral na ci lu bare bari loo xam ne ay njëriñ ñu ko daan fajoo wala ñu bokk ci ñuy dundee. Ñaan Yàlla képp koo xam ne yaa ngi ci biir it njëriñ loolu feeñ ci yow ci ñaari anam yëpp. Ba tey ndiir boobu it baax na lool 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 ci wàllu, gis nga lii nga xam ne day dal toujours mag ñi, comme lu mel ni anémie, ba ci gune yi sax manqué yenn xeeti ferñeent yi sax, wala néew du manqué deret, bu ko nit ki yëy moom ndiir ab loxo noonu rek baax na ci trop. Baax na it ba tey ci wàllu ñi nga xam ne dañuy jeex, dañuy xiiboon, surtout xale yi di xiiboon yëpp, am na na ko ci mag ñi daan jëfandikoo, muy itam baax na ci trop. Baax na it ci wàllu prostate yooyu di màgg. Wax nañ ne mu ngi ferñeent yu baax yoo xam ne mag ñi daan nañ wax ne boo ko yëy Yàlla mën na laa dimbale ba tawaati màggat yooyu suñu borom mën na la ci defal tawfiix. Ba ci wàllu tayal, boo xam ne xëy yaramam day tayal toujours, te loolu yi koy def yu ci gën a bari manqué yenn xeeti ferñeent yi mën na koy def. Su boobaa moom itam bu ko nit ki yëy, bu xëyee ngëb ci ngëbu loxoom noonu rek yëy ci noonu, bu ngoonee mu yëy ko, moom it baax na trop. Ba ci wàllu soj sax, ñi nga xam ne soj da leen yëpp, te yi ci gën a bari yenn xeeti ferñeent yi nga xam ne doon koy manqué, suba virus yi da lay yëpp, pap bi la, surtout lu mel ne soj ak grippe ak yu mel noonu. Moom it boo ko nit ki yëy loolu mën na koy dimbale ba jafe-jafe yooyu mën na koy bañ a sonal. Ba ci sax wàllu kër gi, moom it jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne dinay dal nit ki, moom it bu nit ki amee ndiir boobu léegi di ko yëy, suñu borom mën na koy defal tawfiix ba loolu da koy saafara. Ba ci sax jafe-jafe yi nga xam ne day laal wàllu der yi, tawat yi nga xam ne day feeñ ci wàllu der, ba yenn xeeti der yi ni muy mel noonu, moom it baax na ci trop. Am na ci jëfandikukaay yu bari, xeeti dañ ci ñëw ci kanam wax nuñ koy jëfandikoo, moom itam ci ndiir boobu baax na ci trop, yoo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci moom ngir di ci saafara yu mel noonu. Waaw, tey nag waxtaan wi ñuy waxtaan mu ngi aju ci wàllu ndiir. Ndiir day ñu bari xam nañ ko, xëy na sax tout tànk yi koy gën di jëfandikoo, waaye mu nekk lu baax lu bari njëriñ loo xam ne yaakaar naa ñuy gëstu ci wàllu njëriñ yi ñuy jëfandikoo, gis nañ ci ferñeent yu baree baree bare bare yoo xam ne lu baax la ci wàllu dund gi. Donte nag boo xoolee daanaka ay tout tànk rek ñoo koy gën di jëfandikoo, waaye li muy néew néew am na njëriñ yoo xam ne fekkoon nañ sun mag ñi it daan ko jëriñoo, te it am yuñ ci daan faju yu bari yoo xam ne tey ba tey ji mu ngi nekk lu lëjal nit ñi, ndax lu ànd ak sunu dund ci wàllu wér-gu-yaram muy lu bari ferñeent lool sax. Ba tax na wax nañu sax di ci lekk rek benn ngëb rek, boo nga sa ngëba loxo nii comme ni ngay def gerte nii, bis bu ne nga yee ko ci rek mën na laa fegal lu baree bare bare ci wàllu ay tawat ak wéradi.
Mën na laa juralit lu bare bari ci wàllu wér-gu-yaram, ndax ferñeent yooyu nga xam ne léegi am na ko, surtout lu mel ni wàllu gis-gis baax na ci trop, ndax xeeti ferñeent yi nga xam ne da ko am bari lool ci wàllu gis-gis. Ba mag ñu wax nañ ne ko daa jafe-jafe wàllu gis-gis yi, Yàlla mën na la ci defal tawféex. Ba ci jafe-jafe ci wàllu saan, wàllu bi saan it wax nañ ne boo ko yëy mën na laa dimbale bu baax a baax ba wàllu saan bu fekkee da ko yoroon it, suñu borom mën na ko ci defal tawféex ba loolu mën a dañ. Moo xam bu xëyee nga ba loxoom ni rek mu yëkku ci, bu ngoonee it lu toll noonu rek lu ndaw. Ba ci ñi yor wàllu gut sax nii baax na ci ñoom trop, mooy acide boobu nga xam ne acide urique boobu nga xam ne day yéeg te di feeñ fu baree bare, mën na feeñ ci tànk yi, ci baaraam yi, mën na feeñ ci yaram bi, surtout su bare. Da nga dégg kuy jàmbat loo xam ne lu mel ni luy dox ci yaramam te fekk yu mel noonu koy def, moom baax na ci trop trop. Bu dee ba tey ñi nga xam ne tey dañoo xiiboon te bëgg am yaram, moom itam baax na ci ñoom lool, surtout bii ma wax nii ba tey. Suba dañ koy wal moom itam sunguf, moom ndiir boobu boole ko ñebe boobu, su ko defee léegi boole ko sungufu dugub bii di ko laax, def ko ruy, di ko laax, di ko togg, di ko jëfandikoo. Ko toggee mën na def ci meew wala soow loo xam ne dana ko neexal. Dara dara lu ko gën ci wàllu yaram moom itam, surtout xale yi nga xam ne dañoo xiiboon wala sax mag ñi nga xam ne tey àgg nañ foo xam ne xëy na tey mooy ñàkk kàttan, te loolu dara yóbbu woon lu mel que dund boo xam ne xëy na jaarul yoon wala yenn xeeti tawat yi, buñ koy jëfandikoo nii ma wax, nga xam ne ndiir bi la ñuy am ñebbe, am dugub bi sunguf bi, dugub bi suuna bi wal ko sunguf, su ko dee boole ko di ko togg laax di ko jëfandikoo, dara gënu ko ci wàllu yaram. Wala xale yi nga xam ne léegi dañuy xiiboon, moom it dañ koy jëfandikoo ci anam gu mel noonu. Bu dee ci tawat yi laal wàllu der, nga xam ne léegi nit ki dafa am lu mel ni kurabat wala yenn xeeti picc yi nga xam ne day feeñ ci kanam, mag ñi daan nañ ci jëfandikoo ay xeet anam yu bari. Suba ndiir bi da nga koy wal sunguf, da nga koy wal def ko sunguf. Gis nga ñebbe bi ñu doon wax keroog, moom it mu wal ko, loo am ci ndiir bi rek nga am ko ci ñebbe wal ko, boole leen def ko sunguf. Su ko defee léegi mélange ko lu mel ne carotte di ko diwoo, dara gënu ko ci wàllu yaram wala wàllu picc yi wala taas ba ci xam ba ci ay heure, mu itam noonu la ci mel. Ba ci sax ñi seen bopp yi crasse nii baax na ci trop. Su fekkee dafa am ci ndiir bi rek lu leen toll kaas rek, am ci ñebbe bi ñuy jëfandikoo kaas wal ko sunguf, boole ko léegi moom itam mélangé ko ba mu denc ko di ci comp rek di ko mélangé ak carotte, te noonu di ko diwoo ci wàllu yaramam. Su fekkee dafa bëgg yaram wu rafet baax na ci trop. Su fekkee dafa amoon ay taasit wala ay picc wala ay xam wala lu mel ni heure wala crasse yooyu nga xam ne mooy nekk ci bopp. Bu dee ñi nga xam ne ba tey dañoo am prostate nag, te surtout boobu di màgg noonu, moom itam bëgg indi ay jafe-jafe ci wàllu tuuram ndox ak yu mel noonu, kooku ndiir boobu lay am boole ko doomu naaje. Bu amee ndiir bi moom itam lu mu ci am rek ut ci doomi naaje lu toll noonu wal ko boole ko jël ko def ko sunguf, di ko jël moom itam par kudd bu ndaw suba, bëccëg mu jël ci kudd bu ndaw, ngoon ba tey mu jël ci kudd bu ndaw. Baax na trop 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 lool ci ñi nga xam ne tey surtout prostate boobu nga xam ne surtout ñi mag ñi nga xam ne léegi day indi jafe-jafe ci wàllu tuuram ndox ak yu mel noonu, te day jël wëlim boobu. Ñooñu buñ koy jëfandikoo rek Yàlla mën na leen defal tawfiix ba jafe-jafe yu bëree bëri nga xam ne léegi dañ koy daan gis, Yàlla mën na koy saafara. Te loolu moom itam li mu wax noonu lu wér a wér loo xam ne ñu bari ñoo xam ne tey jaar nañ ci ba suñu borom defal leen tawfiix ci jafe-jafe yooyu ñu xam ne mën nañ ko ci prostate. Kon gis nga ko lii ak sax ak yeneen yu baree bare, xëy na nekkul loo xam ne mënees na ko lim ba mu jeex, wante daal loo xam ne la lu ñàkk solo la ci bëti nit ñi nii, ba nit ñi yitteeluñ ko it, waaye lu bëri ferñeent la yoo xam ne baax lool ci wàllu wér-gu-yaram, baax loolu ci anam yoo xam ne tey dañ koy jëfandikoo ci wàllu saafara yenn tawat yi. Ba ci sax lekk yi, ñoo xam ne sax ci wàllu lekk, boo demee ci yenn xeeti dëkk yi nga xam ne xëy na du fii, am na nuñ koy jëfandikoo sax lekk yu baree bari ñoom dañ koy boole moom. Lu ñuy lekk lu ne da nga gis ñu def ko ci, comme ni ñuy defee ñun sun gerte gi nga xam ne dañ koy booleeg lekk yu baree bari, moom mii noonu lañ koy jëfandikoo ci xeeti lekk yu bari di ko boole moom, te loolu dara dafa ko lu mooy njëriñ yi nga xam ne am na ko. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.